Waaw, di yëkkatiwaat kàddu rek ci turu waa Aar Daara yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam ngeen ne fan yi Sénégal ñi ngi dund tiis wu méttee métti ci bakkan yooyu nga xam ne ñoo rot fële ca 6 kilos ci accident bi nga xam ne am na fa. Ñi ngi tudd lu man 40 bakkan yu teg yoo xam ne rot nañ ci. Aar Daara nag mënuñoo dajaloo di waxtaane lu jëm ci daara lu dul ne jaale nañu mbokk yooyu nga xam ne ñoo faatu. Ñaan Yàlla yërëm leen, ñaan Yàlla jéggal leen, waaye yéen massawu seeni mbokk yi nga xam ne ñoo ñàkk. Képp ku ñàkk ci accident boobu noonu le sa mbokk, ci sama tur, turu waa Aar Daara ak mboolem waa daara ji, ñi ngi jaale Sénégal. Te ci bopp jaale gi ñu jiital ci président de la République mi nga xam ne moom la Yàlla dogal moo jiite réew mi. Di ko jaale, buñ ko jaalee jaale nañu réew mi yëpp. Waaye it di delluwaat di lancer message. Message bi ñu koy jëmale ci ñaar, muy gouvernement bi ak safoor si. Ku ci nekk ci ñoom na def ay responsabilité. Gouvernement bi, tali yi yàqu na, tali yi xat na, tali yi lëndëm na. Loolu nag du wareefu safoor yi ngir ñu defar ko, mais gouvernement bi la war ñu defar ay tali yu yaatu, mu bañ a ami pax yi ami doodaan, ñu fexe ba tableau ya ca daanu woon ñu defaraat ko, waaye tamit tali yi am làmp yu leer. Defe naa tere oto yi ñu daw guddi, fexe ba tali yi leer moom moo ko gën. Tere oto yi daw guddi, fexe ba tali yi leer moom moo ko gën. Beneen bi mi ngi delluwaat ba tey ci gouvernement bi, mooy ni ñuy ko xoolaat. Sénégalais yu bari dañoo lijjanti seen permis, te ñay joxe permis yi ñoo leen ko jox. Bu demee ba permis ñu koy jënd ci Sénégal, code ba ngay jàng doo jàll code ñu ne négocier, conduite doo jàll ñu ne négocier. Négocier yooyu ñuy négocier ci ay 10 000 francs moo jur bakkan yu bari yi di rot. Beneen bi mooy rafetlu nañ dogal bi ñu jël ci tere yenn âge yi ñuy dawal yenn oto yi, ndax mënoo am 19 at jàpp 20 at, ñu jox la oto nga yeb lu mat 50 bakkan jàpp 70 di dem ak ñoom ay kilomètres yi kilomètres. Dogal boobu ñu ngi koy rafetlu. Safoor si, ku ci sonn noppalul, ku ci gëmmentu nelawal, bu ci kenn dawal di jëfandikoo ñollu wala lu lay tàqaleeg sa sago. Njëkkante versement 600 000 francs bu la sa borom oto di laaj benn àjjuma, bu la taxee ngay njëkkante nelawoo, lekkoo lekk yu daw, di daw ba faat ay bakkan, ëllëg boo taxawee ko la yow. Loolu kon moom la ñuy wax safoor si, di ko wax gouvernement bi, ku ci nekk na jël ay responsabilités am. Permis yi ñu lijjanti ñu arrêté ko. Nger bi nekk ci tali yi tamit, dogal yi nuy jël na ci bokkaale. Oto bu romb visite technique am baaxul, ñu laaj ko 1000 francs wala 2000 mu dem. Chauffeur buy dawal amul permis, ñu laaj ko 6000 francs mu dem. Infraction yooyu nga xam ne ay 1000 francs ki 2000 ki 3000, loolu it bokk na ci liy jur bakkan yi di rot. Ñii taxaw ci tali bi di laaj yooyu, nañ leen yokkal seen salaire, teg leen ci ay bonnes conditions. Su ko defee bu boobaa dootuñ soxlati loola ñuy jëlee ca ñooña. Ku def loo warta def, ñu daggal la ticket nga dem fay ko ci keesu réew mi. Loolu ñu am luñ cay compee, muy delluwaat ca ñay taxaw ci naaj bu tàng ba di toggoo coono yi nga xam ne moom la ñuy toggoo. Kon yooyu defe naa bu nu ko réglé ci gàttal, dana am lu bari réglé ci li nga xam ne moom mooy problème bi. Fi ñuy daanelee nag mooy ñaan. Ñi ngi sant képp kuy dugg ci oto del léemu. Addu'aaw silaaxul mu'mini, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Safoor bi dawal, balaa ngaa dugg sa oto, fexeel ba taxoog njàpp. Bu ngeen di dugg ci oto, bismillah dee leen ko wax, ak lépp lu ngeen xam ci ay muslaay yu baree bare yoo xam ne nii man ngeen ko di musloo ngir Yàlla musal leen ci xayu yoon, dee leen ko def. Jullit kat du dugg ci oto ci noonu noonu, du tukki ci noonu noonu, waaye fooy dem war nga jiital ñaan. Loolu tamit ñi ngi koy soññee mboolem ñuy dugg ci oto yi. Di daanele nag ñaan goo xam ne Aar Daara moo koy joxe. Bu ñu tegee léegi micro yi fii ci jàkka ji, ñu def dog Fatiha 10 Lixlaas ak benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim, juróom-ñaari inna anzalnaahu. Kuy seetaan vidéo bi nga def ko, yéene ko ñi faatu. Ñu nit danañ ko def léegi incha Allahu taala, yéene ko ñi faatu, ñaan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, ñi mos a faatu yëpp ci lu ni mel ak lu dul lu ni mel. Képp ku nekk ci biir suuf ak ku nam ma dugg ci biir suuf, Yàlla nga dajeeg njéggal ak njéggalu Yàlla.
Ak yërmandeem ci barakati Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.